Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum ñëpp. Ñu ngi nuyu suñuy auditeur, auditrice rajo Kusumay FM, rawatina suñuy internet ñuy suivre à travers suñu page YouTube Kusumay TV. Tey ñu amaat mbégte ak kontaante dellusiwaat suñu émission Na Fës, ànd ci ak waa unité de transformation bu l'union régionale Sant Yàlla. Laata rek ñuy continuer, dañuy bàyyi rek Lamine mu dugg nuyoo, après ñeneen ñi tamit jaar daal di nuyoo.
Mangoogu auditeur 107.0 ak tamit suñu internet yi nga xam ne ñu ngi suivre àdduna wërgal këpp. Kon ni nga ko waxee rek Hélène, tey nag ñu ngi fii ci troisième numéro li nga xam ne moom mooy Na Fës, muy émission bi nga xam ne day fësal lépp xeetu baax baax bi nga xam ne ñu ngi koy def te suñu jigéen ñi ñu ci yëngu car macha Allah. Tey nag studio bi daanaka sax image yi illustré nañ ko bu baax a baax, muy ay produits yi nga xam ne ay produits yu bàyyee ko fii ci suñu gox. Kon nag xam naa suñu yaay dinañu ñëw ci kanam gën ko yaatal ngir askan bi yëpp mën ko gis, mën ko jot tamit saa suñ ko bëggee.
Merci Lamine. Léegi dañ leen di dalal rek, ñu bàyyi leen ku ci nekk mu jéem a présenté wu. Taaboli, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la, jërëjëf Hélène. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi toog ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak membre union régionale Sant Yàlla nga xam ni mu ngi ëmb cinq zones yëpp. Ku si nekk ñu maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Man nag maa ngi tudd Boli Sy, man maay secrétaire général union régionale Sant Yàlla ci programme Saabu Ñima, may assistante RAF. Jërëjëf.
Soxna, ñu bàyyi la tamit di la dalal nga nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci plateau bi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne maa ngi tudd Soxna Sall, ñu gën maa xam ci madame Correa. Man maa nekk ci unité bi transformation bi, maa yor unité bi ci suuf.
Merci. Moumi, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Momy Badjinka, dëkk Yamato, nekk union régionale Sant Yàlla. Maa ngi nuyu ñu ma àndal yëpp ci émission bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, waaw.
Merci. Tarama, ñu lay dalal, ñu la bàyyi nga nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu rek tey jotaay bi nga xam ne tey macha Allah jotaay bi rafet na trop, di sant di gërëm ñëpp. Man maa ngi tudd Ramatoulaye Diatta, ma nekk présidente zone bu Soflit fii ci Ziguinchor.
Comme niñ leen di koy waxee saa su ne, seen émission Na Fës mu ngi fii pour ñëpp, mu ngi fii pour askan gi, mu ngi fii pour Sénégal. Képp ki nga xamante ne am nga sa produit, dangay daal di rek ñëw Kusumay FM wala nga woote ci di bii numéro 33 990 21 82. Après bu boobaa daal di nga daal di siiw ni xorom. Di leen di fàttali rek ñu ngi fii seen plateau Kusumay TV, ànd si ak waa unité de transformation bu Sant Yàlla. Tey daal ñu bëgg a xam tey Tabouli, ñan mooy seen partenaire, yéen waa unité de transformation bi?
Jërëjëf Hélène. Ñun fi union régionale Sant Yàlla, suñu partenaires yi macha Allah bëri nañ. Ñun dañuy def loo xam ne suñu amee formation boo xam ne ñaan nañ ko, bu ñu ko ñaanee bañ ñu si tàggat rek, Sant Yàlla ci boppam day génnee xaalis jënd benn appareil wala benn machine bu ndaw boo xam ne moom la jigéen ñi di jëfandikoo. Soo xoolee ci buy bi, bu ñu fi tàggatee ci buy bi, Sant Yàlla dafa daw daal dem jënd benn dépulpeuse di ci dëbb buy bi, ñu koy def en poudre, di ko emballé, di ko sachet, di ko jaay pour loolu yëpp noppal nit ñi ci yeneen coono yi. Boo xoolee ci anacarde bi tam, ñu ngi si commencé woon noix d'anacarde bi, di ko jënd, di ko lakkal suñu bopp, di ko tojal suñu bopp fii, di tànn, di trier, di seet yu dijj yi ak yu nga xam ne entier la, ñu séparé yëpp daal di koy jaayal suñu bopp. Léegi nag Yàlla def ñuy bind, di bind, di bind ba Yàlla def unité bu ndaw bi nga bi tax nga woote fii tey bi liggéey lii tey, matériel bu fa nekk, partenaire bu ñuy wax UNIFEM moo ñu ko jagleel. Partenaire bi nag bu mu ñu koy jagleel, fekk ñun tam amoon nañ lu tuuti lu ñu amoon, ñu boole ko ci commencé liggéey bi. Mais soo xoolee, du partenaire UNIFEM rek moo ñuy jagleel ay matériel. Soo xoolee USAID Saabu Ñima bi nga xam ne ñu ngi lëkkaloog moom te di dawal programme bi, moom itam am na loo xam ne jagleel nañu ko. Soo bu ci kaname, bu ñu Yàlla mayee jàmm beneen yoon, xam naa ne émission bi dañ koy def décentralisé, yóbbu ko ba Dar Salaam, foo xam ne foofu la ñu am unité bi boo xam ne bi moom partenaire bu ñuy wax espagnol yi ñuy wax Naaw Sims, moom moo ñu jagleel benn unité de transformation, mu ngi foofu. Moo tax maa ngi la beneen yoon, defe naa dañuy dem ba foofu, def ko ci biir unité bi.
USAID tam jagleel ñu benn unité de froid boo xam ne mi ngi en construction, bu soobee Yàlla léegi mu pare. Loolu yëpp ay partenaires, mais ñun sant Yàlla dañu nekk ay nit yoo xam ne macha Allah, suñu présidente moom foo ko fekk mu ngi yëngu, nelawul. Moom toujours dañu naan ndimbal na fekk loxo borom. Ñun noonu la ñuy def, lu ñu am lu tuuti rek ñu daw dem jënd benn machine ñu siy yëngatu ba xam naa loolu moo tax sax Yàlla jàppale ñu ba ñu am ñeneen ñu ñuy jox yeneen matériel yu diis yi. Ñun si loolu la ñu toll. Xam naa ne comme tey dañoo xaw a tardé ndax gannaaw ay gan lañ fi amoon. Bu beneen yoonee dina gën a yaatu. Jërëjëf.
Merci Taboli ci kàddu yi. Léegi dañuy daal di dem rek ci soxna moom nga xamante ne moom mooy gérer unité bi, mu daal ñu defaral benn présentation bi nga xamante ne dafa jëm ci wàllum seen unité de transformation, soxna.
Waaw Hélène, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di am kontante ak mbégte ci dalal bi nga xam ne moom nga ñu dalal tey fii, man ak sama naataango moomi Bajinka. Ñoom ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. Ñun ñoo nekk ci unité bi, ñu ngi fay yëngu ci wàllum transformation fruits et légumes, céréales, savonnerie dañ koy def ak eau de javel. Yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Di la wax ne am naa kontante bu baax a baax a baax, ndax lii dañ ko yàgg bëgg mu nekk ci suñ xol, ñu man ko te amuñu ñu ñu ci jàppale pour ñu mën a wane ñun li ñu man. Waaye Yàlla def na ñu am fi suñu yaay joo xamante ni lépp li nga xam ne jigéen ñaa ngi ciy yëngu rek, da ciy teg tànkam, teg ci bëtam, teg ci xolam, dina ci góorgóorlu ba ñun ñu mën caa yëngu. Moo waral tey ñu am suñu petite unité bu nekk fii ci sant Yàlla, ñu yor ko ñun di ci yëngu. Waaw, ñu ngi ciy yëngu ci dañuy defar kii ci fruits yi nga xam ne dafa am fii ci suñu région bi yépp la ñuy transformé. Bàyyiwuñu fii dara: mango, madd, tol, jinjeer, bisaab, buy. Comme dina am yi nga xamante ni sax indiwuñ ko fii ci plateau bi, mi ngi fii ci congélateur ci suuf. Léegi sama morom naataango bi bu jëlee moom tamit am na ay produits yoo xam ne dina ko mottali, moom tamit mu ñëw wax ko. Waaye lépp li nga xam ne dañ koy transformer rek te muy ñor fii di jóge fii ci suñu région, ñun dañ koy transformer di ci liggéey, ci lépp la ñuy yëngu.
Ok, moom mi daal moom mi dañuy daal di présenter rek produit yu nga xamante ne actuellement moo nekk ci suñuy table.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi delluwaat di leen nuyoo. Waa jërëjëf waay. Waaye balaa may jàllale produit yi, maa ngi sant suñu présidente union régionale sant Yàlla, muy Aminata Mané. Moom daal macha Allah, mention spéciale, ndax moom ñu mu ñuy tàggat ci lépp, bëgguñu ñu toog. Ku toog rek yëkkati na la am fu mu la dugal ndax nga mën a teral say waa kër. Waaw, produit yi ñuy defar ci unité bu ndaw bi mooy dañuy defar tol, sirop tol, dañuy defar confiture tol, dañuy defar sirop citron, dañuy defar sirop ginger, dañuy defar ay galette de bouille avec gingembre, dañuy defar confiture de mangue, dañuy defar confiture de tol, dañuy defar ay anacarde nga xamante ne dañ koy sachet di ko jaay. Waaw, yooyu ñoo fi ne. Am na yu nekk ci suuf, nougat yëpp dañ koy defar ak soow, mooy yaourt bi, lépp dañ koy defar. Waaye comme yooyu mënul yéeg fii, ñu présenté yi fi ne rek.
Ok, léegi dañuy daal di jox Lamine kàddu gi, bu fekkente ne moom tamit am na lu mu leen di laaj, mu daal di leen di laaj balaa ñuy continuer.
Mu ngoog te nag ñu gis ni tool waxtu bi jeex na presque. Ngeen xalaat boobu noonu naka la ñëwee ba ngeen nekk ci li nga xam ne ngeen gën a teg produit mu gën a accessible ci askan bi, même bu fekkente ne période am jeex na bu yàgg? Noo leen amee xalaat boobu?
Dañu am xalaat bi nga xamante ne luy nekk ci àll bi nga xamante ne Sénégal Casamance la nekk. Te pour kii day dem ba yàqu, xamuñu nuñ koy transformer. Léegi ñun jigéen ñi nee na xaaral ñu yëngu ci, buñ ko jëlee doon ci amati luy yàqu ci àll bi, parce que buñ ko jëlee te transformer ko dina toog 6 mois, un an, nga xamante ne saa yoo ko soxlaa rek di nga ko mën a am. Ñu bañ léegi yàqu-yàqu tamit bañ nañ ko ci suñuy réew. Waaw, loolu moo tax ñuy transformer di ci jënd di ci ñëw fii ba déwén ba muy ñëwaat, boo ko bëggee rek di nga ko am. Waaw, sama naataango moom am na lu muy wax moom itam.
Waaw, kon comme moom nu mu ko waxee rek, transformation bi liñ ci dañ ci am xalaat, ndax Lu mu wax nii moo am. Produit yëpp ci àll bi la ñuy yàqu, te produit yi warul yàqu ci àll bi, ndax produit yi buñ ko joxee valeur am, xale yi ak ndaw yi ak mag yëpp dañ ciy gis seen njariñ. Ñun ñi yaay yi sax dinañu dem ba dañuy jël ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di liggéey fii, bu ñu wàccee ñu fay leen ñu dem seen kër. Kon produit yi bari na ci àll bi, waruñu koo bàyyi muy yàqu. Loolu lañu xalaat ne war nañoo jóg am taxawaay boo xamante ni buñ ci jógee yàqu-yàqu dootul am. Nii mu la ko waxee noonu la amee, ndax produit yi fii ba muy ñoraat, saay boo ñëwee boo ko laajtee fii di nga ko fi fekk. Yemuñu ci de, dañuy defar ay jus, ñoo baax ci ngénte, ñoo baax ci ciital, ñoo baax ci mariage, ñoo baax ci communion, ñoo baax ci confirmation. Ci lu ñu sox, ci lu ngeen ñu laal rek ñoo ngi fi di leen xaar.
Kon nag Hélène, saa yu ma lay ñaan si rek ñoom ñooy andi jus yi ak yooyu noonu.
Waaw. Waaw, loolu lay niroon. Di waxaat ne auditeurs ak auditrices ak képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy seetaan que waa tey waa unité de transformation des produits locaux bu union régionale sant Yàlla ñoo fi ne. Comme ni ngeen ko gisee rek ci plateau bi nii nu mu rafetee nii, lépp fa ne. Ñi ne ngénte, mariage, baptême, nit ki ak loo muntu soxla rek boo jaaree ci ñoom di nga leen am. Léegi tey ñu bëggoon a xam yéen ñan ñooy seen fournisseur ci produit yi nga xamante ni yéen a ngi ciy liggéey, mooy produit fan ngeen koy jëlee, ku leen di koy jox genre.
Waaw, ñi ñu koy jox dañ ciy jokkoo ak waa Tobor, dañuy indil produit. Waa Nyassia dañuy indil produit, ndax comme ñi ngi doog a commencé te dooraguñu bu yàgg na, xam ne ñun li ñu soxla, soxla nañu village yu bari pour am ay produits yu ñu soxla. Waaye ci lu ñu mën a jàppagun daal, Tobor la ñuy jëlee suñu produit côté yooyu ak Nyassia.
Ok, merci Lamine.
Waaw, kon nag Hélène, xam nga waxoon naa ko sax, dama bëgg a lekk.
Waaw, loolu la.
Man nag nu ma gisee nii déjà sama biir baa ngi commencé yëngatu. Te sama poche demeewut ta noonu. Njëg yi nag fan la toll, njëgu produit yi? Est-ce que ñëpp, képp ki nga xam ne poche nu mu toll rek sañ na fa dugg si?
Waaw, ñun fii lépp li fii loo fi loo ñëw rek, ci loo ñëw rek ñu jaay la, ndax qualité yëpp a fi ne. Maye sax dafay am promotion, maye dafay am. 1000 francs am na, 2000 am na, 2500 am na, 3000 am na, ba 5000. Loo fi soxla rek ba 10 000 francs sax am na fi. Kenn ku nekk rek dañoo natt ñun suñu dëkk nu muy doxe, ñu natt la ci loolu, ci noonu la ñuy liggéeyee.
100 sax am na.
Am na 500, waaw.
Lépp am na, waaw.
Lamine, Lamine.
250 am na, 200 am na, 100 francs am na.
100 francs am na.
Waaw, jus bi 100 francs am na.
200 am na.
Am na, waaw. Rek mën nga njëriñoo.
Macha Allah, ñu gis ni tamit da ngeen di yëngu ci wàllum création d'emploi. Léegi ñu bëggoon a xam tey seen unité bi ñan ñoo ci wàlloo, ñan pour liggéey foofu.
Pour liggéey foofu. Waaw, soxla nañu ndaw yi, te soxla nañu ndaw yi, ndax liggéey bi du liggéeyu mag, dafa xaw a diis te dafa xaw a metti. Soxla nañ ndaw yi, moo tax ñu ngi woo ndaw yépp yi nga xamante ni ñu ngi toog te amuñu dara, ñuy toog seen kër yi naan dañuy toog naan attaaya, liggéey amul. Liggéey am na, liggéey danga koy wut, liggéey du la wut si, yow yaa koy wut. Waaw, soxla nañu ndaw yi bu baax, di góor di jigéen nag.
Kon gaay yi ñoo ko déggandoor, liggéey mu ngi fii ci unité bu transformation bu sant Yàlla. Kon ndaw yi, daw leen gaaw ñu jàppale suñu femmes yi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci produits locaux yi. Am na solo torop, Lamine.
Kon nag Hélène, xam nga ñun taskat xabaar yi rek dañu mën gestu.
Waaw.
Fu nekk ñu dugg fa dem xool, léeg-léeg ñuy wax li nga xam ne toujours lu doxul rek ñu wax ko. Wante bu ñu defee suñu gestu rek, gis nañ ni hygiène bi booy dugg si ñu ne taxawal taxawal daal yi.
Waaw.
Donc est-ce que mun ngeen ñu wax contrôle d'hygiène boobu noonu bi nga xam ne fekk nañ ko ci biir unité bi tuuti?
Waaw, hygiène bi nga xamante ne sa dàll fu ne lay jaar, fu ne lay dox, te unité bi tuuti rek mën na infecté produit yi ngeen di jaay. Moo tax képp ku dugg si jëlee sa dàll ci biti ñëw, boo yegsee si bunt bi dafa am ay dàll yoo xamante ne ñoom la ñuy teg ci bunt bi. Képp ku bugg du ci unité bi, da ngay simmi sa dàll bi nga jëlee si biti, sol sa dàll unité bi, nga doog a mën a dugg visiter unité bi.
Kon nag gars yi, waxtu bu ñu jagleeloon tamit ñu ngi ñuy signalé ni yegg nañu ci cappaandal ga. Donc kon nag Hélène, ma bàyyi la rek suñu gan yi nga xam ne ñoo ñu andil tey baax baax yi. Nga bàyyi leen rek ñu sandi seen kaddu bu mujj.
Laata ñoom ñuy sànni seen kàddu, léegi dañu bëgg a xam ku bëgg a xam unité bi fu mu nekk, ci looy sukkandikoo pour ñëw ba foofu.
Waaw, unité baa ngi fii ci union sant Yàlla, union sant Yàlla, rajo Kasume, ci suuf la unité bi nekk. Waaw, bu fekkee ne da nga ñuy woo suñu numéro téléphone.
77.
77.
Waaw.
299 38 78.
Suma numéro téléphone ma.
Voilà, 77 320 41 15.
Kon nag numéro yaa ngi noonu, képp ku bëgg rek couvrir sa mariage, ngénte ak lépp lu mënta doon, dessert yaa ngi fi, jus yaa ngi fi, nga def sa commande rek dinañ la ko livrer bu soobee Yàlla. Kon nag Hélène.
Waaw.
Mongoogu bàyyi ñu tàggatoo.
Waaw, fu mu nekk nii waxtu bi xaw nañu xoj ndax journaliste yi yaa ngi nii taxaw à côté di ñu xaar. Léegi dañ leen di bàyyi rek ku ci nekk boo amee sa mot de la fin rek nga daal di ko jagleel ñi ñuy dégg la.
Waaw, man maa ngi nuyu sama yaay Booli ak taa Rama. Yéen tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci antenne bi, amuñu seen fay. Jël nuyoo bi gën a mag nag jox ko seen ki nga xam ne moo fi nekk mooy Georges, mu joxal ma ko waa rajo bi yépp. Beneen nuyoo bi nga xam ne maa ngi koy jagleel jigéen ñi, dama koy jox suñu mama, mama bëgg jàmm, mama Ami Mané, di ko sant di ko gërëm, ndax fu nu yegg tey wala fu nu bëgg a yegg moom moo ci teg tànkam. Yoon bi gudd na, sori na, lëndëm na, waaye ubbi na ko ba mu leer naa ñi ñoo ngi tegu ci kaw. Di ñaan Yàlla lii Yàlla buñ suñu toogaay bu mujj, Yàlla nañ fi yéeg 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 yéeg, yéen tamit ngeen yokk ba yëg ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm tam sama naataango bi ma àndal ci liggéey bi.
Mumi.
Waaw, maa ngi delluwaat di nuyoo, di leen gërëm, di leen sant. Sama ñaari yaay yi samay morom lañu, maa ngi leen di gërëm di leen sant, di nuyoo di delloowaat gërëm gi ci seen directeur de la rajo muy Georges Selou. Waa di nuyu maire Ami Mané ak samay morom yi nga xam ne entité yi bari nañ fi ñëpp, maa ngi leen di nuyu ndax mënuma leen liim. Su ma liimee rek damay juum. Waaw, yéen tam maa ngi leen di gërëm di leen sant. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci Taboli, boo amee kàddu bu ngay sandi.
Waaw, jërëjëf Hélène, jërëjëf équipe rajo Kasumay FM. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan ci yéen ci seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla na yokk ba ngeen yëg ko.
Amiin.
Di ñaan tam Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Membre sant Yàlla yëpp, man toujours damay wax cinq zones yëpp, parce que sant Yàlla du Ziguinchor kese. Cinq zones lañ, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa njiit ba ci sa suuf. Di nuyu nag ñi nga xam ni ñooñu tax a yéeg fi tey, muy Soxna Sall ak Adja Fatou Bajinka. Ñoom ñoo ñu tax a yéeg fii tey pour ñu ñëw jàppale leen ci émission. Ñuy kontaan nag ci seen invitation bi. Di nuyu directeur rajo bi ak équipe am yëpp. Nuyoo bi nag maa ngi koy teg, nuyoo bi général yëpp maa ngi koy teg ci loxo président sant Yàlla, muy suñu responsable moral, di Adja Aminata Mané, mi nga xam ni wax naa leen bëggul kenn nelaw, bëggul kenn tëdd. Moo tax lu nekk mu def ci moom. Lu ñuy def nii, transformation yi, nougat bi ngay gis nii, moo ko njëkk a def këram mu andi. Lépp loo xam ne wane nañ ko daf koy njëkk a def këram mu andi, ñun ñëpp ñu lekk, ñu ne neex na, ñu continuer si. Di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Yàlla bu mu gaaw a jaaxle si dara. Lépp lu muy yóotu, nga xam ni lu mu yóotu yëpp pour jigéen ñi la, yàlla na ko yomb. Di nuyu Adja Ramatulaay Jaata mi nga xam ni tam moo fi nekk ak ñun, ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ñaanal. Ah Hélène, man de kontaan naa, parce que soo gisee ma ne la kontaan naa, parce que lu mel nii lii émission bi wuy na turam, na fës. Bu soobee Yàlla dina fës, ndax suñu defee 2 semaines la ko semaine bu nekk ñu yéeg. Ah, xam naa ne bu yàggee moom it dina daw mu dem nëbbatu client yi, ndax dina ne waaw te fekk sottiwul. Loolu la ñuy ñaan nag.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo di fi yendu, di leen ñaanal ñëpp ñi ku nekk yal na Yàlla wéral sa cër ba ngay mën di jaabante.
Amiin.
Fàtteewuma kenn nag, waaw, fàtteewuma kenn, ñi ci kaw ñi ci suuf yëpp ak auditeur auditrice yëpp. Partenaires yi nag ñoom itam ñu ngi leen di gërëm. Muy USAID, muy Naaw Sim, muy UNIFEM, muy waa mutuelle de santé, muy optique solidaire, muy petite enfance, ñoom ñëpp ku ci nekk dañoo jàpp ci mbagg yi moo tax mu jóg taxaw. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant. Nuyoo bi yëpp ñu ngi koy teg ci loxo Adja bëgg a jàmm mu jottali ko partenaire yëpp. Jërëjëf, nekk leen ci jàmm.
Merci Taboli. Taarama, ñu jox la kàddu.
Kon comme niñ ko waxee rek, kàddu yi yëpp yi fi jib rafet na, macha Allah. Comme dañuy wax rek ne la répétition est pédagogique, donc dañuy santaat rek di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy auditeur Kasumay TV. Di doon lu bees, macha Allah, ñu wàccaat ci Kasumay, auditeur Kasumay FM yi, Ñu ngi seetaan télévision, di ko xool ci biir ci YouTube, di ko déglu tamit ci rajo bi. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax tax na ba ñu war a fës, comme ni nga ko waxee, comme ni ko émission bi kiyee. Donc di gërëm ñëpp, képp koo xam ne tey jii yaa ngi déglu wala nga ñuy seetaan rek, ñu lay sant di gërëm. Donc nuyoo bi comme depuis ci kaw la ba ci suuf, muy présidente wàcc ba ci suuf ak équipe bu rajo bi, Georges ba moom tamit ba ci suuf. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu lii nga xamante ni mooy daw si biir Kasumay. Donc di sant partenaire yëpp, bàyyi kenn. Boo limee nag da ngay juum, ndax ñëpp ñëpp ñu ñëw ne dañuy utal si sant Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñoo ko déggandoor ci waxtaan bi nga xamante ne jot nañ ko fi am ak waa unité de transformation locaux bu union régionale sant Yàlla. Léegi dañuy bàyyi rek Lamine joxe dernier kàddoom, après ma tëj ñu dem.
Mu ngoogu Hélène, man sama dernier kàddu rek mooy mbébét suñu yaay yi na fës, Yàlla na ko fësal, Yàlla na fësal lépp li nga xam ne di produit yu baax, produit de qualité yi nga xam ne jaar na fi, te Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Merci Lamine. Di waxaat ñëpp ne seen émission Na Fës mu ngi fi pour ñëpp. Képp ki nga xamante ne bëgg nga sa produit fës wala lépp loo muntu am nga bëgg rek àdduna yëpp teg ci seen bët, dangay daal di jaar rek Kasumay FM. Mu numéro baa ngi nii tamit, 33 990 21 82. Bu boobaa rek di nga daal di fës ni xorom. Di leen di jox dig daje ci beneen numéro. Di nuyu suñu technicien bi, di nuyu suñu caméraman bi tamit di Bakary Cissé. Di leen di joxaat dig daje ci beneen numéro. Merci, au revoir.